Mbokk yi nga xam ne yéen a safoo Dramé TV di suivre, ñu ngi ñaan ngeen wéyal di abonné seen site Dramé TV. Waa tey ñu ñëwal leen ci actualité bi nga xam ne gis nañ ni weekend bi yëpp moo lëmbee Sénégal ci diggante Marichou ak ki nga xamante ni mooy Billy. Waaye miin nañ kaay yooyu nag di ko gis fii ci suñu réew. Gis nañ fi Sonko, Adji Sarr ak ki nga xamante ni mooy Biri Five ak Dieyna Baldé. Benn génn nañ ci coow yooyu sax yàggul. Léegi nag dañoo gis ne coow góor ak jigéen bëri na trop ci suñu réew bii di Sénégal. Loolu nag kenn xamagul. Boobu léegi nag kenn mënagut a génnee preuve bu leer ci diggante Billy ak Marichou, mais gis nañ ni coow li bëri na trop, mais daal ba léegi preuve amagul, ndax Marichou génnagul wax lu leer ci boppu askanu Sénégal. Mais ki nga xam ne moo di Billy moom génn na, jot naa def interview bu yam, wax na lu am solo ci interview bi. Mais ba léegi daal Marichou moom kenn gisagul ko mu génn ci benn site internet daal di wax ci li nga xam ne moo di Capo Boss Day Negri.
Gis
Amaloon na benn live ci compte TikTokam, muy wax Pod, mu ci la woo Pod di ko wax naan ko waxal ki nga xam ne moo di Marichou mu wooma. Waaye nag ba léegi moom Marichou moom defagul benn effort boo xam ne dina mën a génn wax ci bopp askan bi lu leer. Mais Billy moom jot naa génn, gis nañ ko mu def benn interview. Nañ daal Billy moom demoon na kër ñoom Marichou dem di ko ñaani, waaye daal ci la famille ñoom Marichou bi wax ne ñoom daal duñ ko may ki nga xam ne mooy Marichou, ndax moom ak Billy bokkuñu xeet. Waaye nag moom bokkuñu xeet, ñoom ñaar bokkuñu xeet, waaye daal bokk nañ li nga xam ne moo doon série Pod ak Marichou. Mbokk yi daal fi la ñuy yeb ak yéen ci actualité ab, waaye ñu ngi leen toppal ba léegi information yi. Ngeen wéy di abonné seen site Dramé TV. Ñu bàyyi leen ak vidéo.
Su ma sañoon ñu wundil ma loo xamante nii nit ñi ñëpp dañ koy xool, xam ne dëgg gi lii la. Bu boobaa ku nekk am nga sa jugement bopp, nga ne lii kat noonu la, ah kon lii laa war a def, lii laa war a wax wala lii laa war a wax. Waaye bu loolu amul, ah mandute nag daa war a am. Bu loolu amul, mandute dafa war a am.